Adversaire bi sax daa waaw na ñëw. Xam naa ne dépassé na ma fii.
Non, waxul dara.
Waaw, mais fii la may dépassé nag, fii la may dépassé. Déggoo li ma la.
Barki alxuraan, affaire tapet nga def, affaire tapet nga def, parce que li nga def tapet rek moo koy def. Yow nan la lay wooyee jox la heure, ñun ñëpp ñu respecté heure, nga ne ci àll bi taxawaalu tendeefal ba heure bi. Li nga def affaire lan la? Li nga def lan la? Mais li nga def lan la?
Jegel jegel.
Li nga def lan la?
Wax leen te bu leen laalante.
Déggoo li ma la wax de.
Non, li nga def lan la?
Man je suis
Waaw, yow jógal fii Ay sëñ bi, yow jógal fii nga ay gis nga Ma gaynde ñoo la gën a nekk noble foofu, barki alxuraanu karim.
travail noble. noble, comprendre nga. Na ma may ma wax ngir yàlla.
Fa ñuy dugg doo fa dugg, nga naan ay noble ak ay.
Na ma may ma wax. Gis nga kii, lii la am fii, day njëkkante. Gis nga lii may wax nii tey kese, lii kese la am si làmb ji lii.
Billaahi.
Xam nga.
Combat bi ñu taxawee léegi mi ngi takk rajo di wax fu ne.
Xoolante leen.
Dama wax kii, du ma ko xool, bëgguma ko sax xool.
Non, faaw nga xool.
Du ma la xool parce que sóoraalewu ma la, lijjantiwu ma la.
Dama lay xool nga naan ay fii la xar yi jaar.
Yow da may gis nii rek mais xamuloo.
Billaahi, affaire tapet ngay def.
Kii xam nga la moo tax mu jël sama avance? Bëgg a bëre.
Waaw, baax na, le jour si nga ci xam dara nag.
Kii.
Wuy ma, le jour si.
Bëgg a bëre.
Gaynde, waaw, baax na.
Astafurlah, kii dafa xam dara.
Billaahi, billaahi.
Déglu ma, déglu ma. Dégg naa ko mu naan dafa am fu ma teg sama bët. Seen buntu gàll la ko teg. Tegu ko fenn, day sóob.
Waaw, moom waxkat la.
Dama koy duma, dama koy daan.
Waaw, moom waxkat la. Ngir yàlla, ngir yàlla gënante bi, jour combat bi taxawal dëgg sa bopp gaynde, parce que gis naa depuis affaire ba mu tàmbalee ba léegi affaire tapet ngay def. Non, non, ça du gaynde. Non, gaynde, non, gaynde du xaar sax ñu koy woo, dalaa ñu ko woo lay ñëw. Man depuis kañ laa ñëw? Non, gaynde du xaar ñu koy woo nag. Dégg nga, non, yow gis nga nag.
Non, li ma la damay jóg, dëgg la, maa ngi jégalu tardement bi, comprendre nga, dafa jàpp. Waaw, loolu tamit si jóg parce que déglu ma wax la. Non, da nga may déglu rek booy, man mënoo ma jaxasee gars yi. Dégg nga li ma la wax? Non, da nga may déglu. Dégg nga, mënoo ma jaxasee gars yi. Yow instant yi lépp lu mu fi def, xoolal, lépp lu mu fi wax day yokk jël bu ñaaw rek. Waaw, day yokk jëlam bu gën a ñaaw rek. Waaw.
Wuy ma jàmbaar.
Dégg nga lu ma la wax? Gis nga kii, gis nga kii.
Caat ngay waxal de.
Astafurlah, man caat kii maa ko gën a doon caat.
Kii di xale bu ndaw.
Xale bu ndaw, man lan laa? Sama as xoolal, sama 40 laa bàyyi fële, mais
Nee na mag la. Eh, looy génne?
Dama lay wan ni la xale bu ndaw laa.
Màggat nga, nga naan ay xale bu ndaw, ay nangam nangam.
Dégg nga lu ma la wax?
Yow man màggat nga.
Xale bu ndaw laa.
Billaahi màggat nga. Gaynde, da nga may xool.
Yow da ngaa ba Man bëgguma la sax xool parce que dépassé nga ma fi sànq.
Xool kii man ngay xool.
Xam naa ne wax na lu ko neex fii ratatati, mais le jour yi dama lay duma ba nga bëgg a dee. Du ma la jàpp yow, du ma la jàpp yow.
Barki alxuraan.
Déggoo li ma la wax de, yow du ma la jàpp, du ma la téye
Mënoo ma duma. Barki alxuraan, mënoo ma duma, da ngay wax lu la neex.
Dama lay duma ba nga sonn, ma daan la jël bu rëy, dama lay dóor ba nga daanu.
Wallaahi asim, wallaahi asim, mënoo ma Gaynde, mënoo ma duma jàmbaar yow. Barki alxuraanu karim, mënoo ma duma.
Yow da ngaa baax rek. Yow xamoo sax ki nga jël.
Gaynde góor Man góor
Ay bu ma sonal si wax ju bari. Gis nga ni dafa mënul ñàkk si làmb de.
Waaw.
Non, kii moom lii la ci am, moom lii la ci am, lii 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 la ci am lii.
Man amul lu may wax ak
Lii, mais waxal ko ma laal rek, lii la ci am lii.
Amul lenn lu may wax ak yow.
Déggoo ma de, moom làmb ji lii la ci am, lii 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 moom du bari wax, dafa ngaaw, yaa ngi wax takk rajo di wax fu ne.
Ayca, c'est bon. Ayca caat, caat mën nga dellu. Waa caat, ayca, ayca caat.
Borom Touba, boo xamoon li lay xaar la 28 di nga
Yow da nga comprendre affaire dafa waroon nekk léegi nii sax.
Ba nga sonn ma daan la.
Barki leer Billaahi waxoo dëgg.
Sa morom. Yow da ngaa baax.
Jàmbaar, waxoo dëgg yow, yow da nga ngaamu, yow da nga bari wax.
Ouzin Production.
Yow da nga bari wax quoi.
Da ngaa baax.
Ayca.
Ma sa morom de.
Ayca caat, ayca caat bu Grand Yoff. D'accord, léegi yow woote woon nga sànq, demal nga dellu nga may ko caat. Caat, tempo tempo tempo, le 28 soreetul incha allah. Caat mii, caat dafa mel ni yaram bi day vibrer fi mu toll nii. Caat, demal toog, garaaw, amul problème, demal, demal toogal. Le 28 soreetul, le 28 di nga jàkkaarloog sa adversaire incha allah. Lépp loo bëgg a def ci moom le 28 lay leer. Ayca bi ngi noonu, ayca gaynde, wooteel mu gaaw.
Waaw, di woo tamit DG, comprendre, sama patron moom wax dëgg yàlla moom mi ngi def affaire si làmb ji, comprendre. Maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Di woo Bisou Gueye, comprendre, di woo waa EMG, waa Waalo aussi du mu leen fàtte. Xam nga Baxara tamit maa ngi koy woo ci combat bi, comprendre nga. Maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, ñu gën ko xam si Aliou Ka, dégg nga. Maa ngi woo waa Ndakaaru tamit, comprendre, parcelle bàyyiwuma kenn, parcelle la ñëpp génn, xam nga, ñu jàppale ma. Waaw, Waalo tamit maa ngi woo ñëpp, xam nga, bàyyiwuma kenn. Bisu Gueye maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Ali maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi, comprendre. Ay Jibel Ka, xam nga, Waalo maa ngi sant ñëpp. Ndimb, surtout waa ndimb, ndimb maa leen di woo yéen tamit si combat bi. Combat bi seen combat la, combat bi combat waalo waalo yëpp la. Ñun ay waalo waalo lañ. Ñun bu nu namee sóoraale dara si làmb, barki leeru alxuraan ma teg sama ngemb. Kii xooluma ko sax, te xam nga kañ ngay xam loolu? Le jour ji lay xam li may wax. Man mënee ma wax ju bari de.
Man jëf loo gis ma xam nga dafa ni dama mënee wax, jëf ji moo raw.
Le 28.
Le jour le 28. Beneen gaynde lay gis. Gaynde ci dafa comprendre sax.
Ayca jaajëf, ayca ayca jaajëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sant waa Grand Yoff bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di bëggee fii ñi fi nekk ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Waaw, sa adversaire bi nag li ma ko wax bariwul, comme moom gisuma ko, man dama am lu ma metti, dama am sax billahi wallahi dama rus barke alxuraan, parce que dañ koo fay fay ma. Xam li gënoon nice mooy bu ñuy woowee ñu respecté heure quoi, respecté comme rendez-vous quoi. Xam nga li ma koy wax nag bariwul, moom bu ñëwoon xam na lu ko fiy fekk, barke alxuraan, bu ñëwoon xam na lu ko fekk, billahi du ma ko may dara. Moom depuis combat bi mu tàmbalee ba léegi mi ngi ndellu fu ne di wax di expliquer, tey laa ko doon xaar fii di ko koñ ne gisuma ko, comprendre nga. Li ma koy wax nag bariwul. Le jour si na ñëw yaru ñu daan ko ndànk rek, parce que ñun Grand Yoff la ñuy ndamoo, Grand Yoff la ñuy sawoo, te doomu Grand Yoff du ragal ak alxuraan. Di ñaanal calk bu baax baax, yàlla suñu borom may ko ndam seddu guyu, comprendre nga. Di bëggee ñëpp nag. Adversaire bi nag maa ngi koy xaar le 28, comme moom gëmu ñu gis nag, maa ngi koy xaar le 28 ci kàttanu yàlla. Waaw, moom li ma ko yóbbante bariwul, mooy ni ko wax ne ko daf ma rusloo tey rek, comme rusloo na ma nag te mënu ma si dara, dama koy xaar le 28. Bu baax li ma ko yabaloon ma yan ko ko, incha allahu rabi, ci kàttanu yàlla suñu borom. Dinaa ko duma, dinaa ko daan. Moom xam na loolu sax, moo tax mu daw tey, parce que duma yi dama naroon mu tàmbali, dama ko naroon tàmbali tey. Tey jii laa naroon duma yi ba le 28, le 28 ma budd ko ba ca kaw jëmbat ko. Loolu laa naroon ak moom, mais gisuma ko, gisuma ko tey. Mais naa ko xaar le 28 incha allah ci kàttanu yàlla suñu borom.
Moom faaw mu ñëw.
Le 28 faaw mu ñëw. Loolu le 28 booy daw xanaa ba sës nag ci miir bi nii gars, da ngay taxaw de, da ngay taxaw de, barki alxuraan. Billaahi. Di gërëm waa Grand bu baax a baax, di bëggee ñi may jàppale bu baax a baax, ku ci mel ni waa Colobane, ñoom amu seen fay, jaaykatu kóol yi fa nekk yëpp. Di bëggee mëjja sama jaako téléphone boobu nag, di ko bëgg bu baax, di ko woo ci combat bi. Di bëggee même sëwru, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama papa père Sëwru, maa ngi lay bëggee, di lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccu waay. Di bëggee waa Grand yëpp, di wax autorité Grand Yoff na ñëw jàppale seen doom. Waa Grand yi bëree, mbëri Grand yi am combat yëpp, gars yi na ñëw jàpp ci, teg ñu loxo, xam nga, parce que ñun gëm-gëm rek la ñuy doxee, comprendre nga? Gëm-gëm la ñuy doxee, te gëm-gëm boobu incha allah moom la ñuy doxee ba keroog ñuy dee, parce que ñun xamuñu tricher. Depuis tout temps lañ xaru suñu laay ñafe ba agsi fi ñu agsi nii, comprendre nga? Di wax ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi nag. Di bëgg waa États-Unis, sama nijaay fa nekk, waa France, Espagne. Di bëggee sama gars yi may jàppale yëpp, ku ci mel ni Assane borom États-Unis, maa lay ziar bu baax, di la bëggee, di la woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo Tina Couture, maa ngi lay woo ci combat bu baax. Di woo Baara borom États-Unis, sama nijaay, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo Tons, di woo waa Grand Yoff yëpp tamit, di woo ñëpp, Colobane ak Grand Yoff yëpp, bul takk bàyyiwuma kenn, di bëggee ñëpp.
Ayca, mi ngi noonu, jaajëf champion. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom mooy quatrième combat bi. Cinquième combat bi, bu mag bi mooy.